المصطفى مولاه كل العطايا وأدناه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق العبيد اللقيا.
محمد المصطفى مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق البرهام بويا.
محمد المصطفى مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق البرهام بويا.
محمد المصطفى مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Jërëjëf. Salaatu wa salaam ala rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di amati mbégte ak kontante ci baatu alhamdu mutlaqan li zaatil baari, suma salaamuna ala almuqtaari basril wujudi markasil asraari suru suuni majmail anwaari xaqa qadrihi miqdaari azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm jotaay bi, di ndokkeel képp ku teew te war a teew te teew. Waaye ñu ngi ndokkeel ku war a teew te fekk mi ngi absent, waaye xolam mu ngi teew ak ñun. Ñu ngi wax bismillah ci ka war a teew léppam te daram teewut, di ko wax ahlan wa sahlan, marhaban suma marhaban. Di nuyu umu bi yëpp, fu waaye mën a nekk ci àddina bi, ñu ngay ndokkeel di leen nuyu ci lislaam, ndax lislaam mooy diine boo xam ne moom rek kott moo jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, wàcc ci ay jaamam. Cheikh Ibrahim dafa wax mu ne àddina bii ñu nekk ci rek ñoo fi nekk, ki jël dëgg jóge ko ci Yàlla subhanahu wa taala ak ki ko dëggal ak ki ko inkaar. Dëgg ki ko jël ci Yàlla mooy Seyduna Muhammad ci mbay jamono ak barab yi. Ki ko dëggal nag mooy ay sahabaam, ki ko inkaar mooy ay noonam. Yonent bi saay sax nag moom du deñ di nekk ci kaw ni bii di wër. Loolu sax Isaa waxtu loolu ma am yataraqaa, mu ngi yéeg, jógee fa mu jógee, jaar ca suxóor, jaar ca butoon, jaar ca butoon yu butoon, xatal aana al aana daayem. Aana daayem nag mooy aana boo xam ne dafay sax ba faw te du fi jógati. Foofu mooy adra bi nga xam ne ma adru baqaay, kullu man alayha faani. Foofu mooy aana daayem. Xadra boobu nag, Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind bindaa foon yëpp, moo joxe rendez-vous ci xadra boobu. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ay waa kër jàngale bu sell bu baax bi, borom tariqa bi nga xam ne Alquran nee na wala istiqaamu ala tariqati la asnaamaan xadaxa. Kooku mooy istiqaama. Moo tax istiqaama nit la, istiqaama mooy Seexu Tijaan yi. Ci benn riwaaya, ci benn riwaaya moo tax am na tawbatu, istiqaamatu, taqwa. Tawbatu nit la, tawbatu mooy Seydina Muhammad, istiqaama mooy Cheikh Tidiane, waaye taqwa mooy Cheikh Ibrahim. Ittaqullah wayu kame xam la Yàlla, kon baa mooy taqwa. Léegi mu des nag xaqa tuqaati, dëgg dëgg ragal, te foofu la Yàlla mu ne ràññewu jàmm ak mu ngi foofu, wala tamutunna illa wa antum, bu kenn seen dee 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 mooy inkaar. Bu kenn inkaar lu ñu ci xadra boobu égal, soo ko inkaar mooy da ngaa dee. La jëy preuve ne da ngaa dee, Alxuraan may wax ba léegi ne da ngaa dee. Yaa ayyuhal lazina aamanu istajibu lillahi wa li rasul isaa, kon da ngeen dee woon.
Lima yuhyikum wa'lamu yahuulu bayna mar'i wal qalbi. Yàlla mu nga diggante waaja ak xol ba, waaja ak xol ba. Ah, xanaa waay amul xol rek. Bayna mar'i wal qalbi ñaar la indi fa. Mar'u mooy waaj, xol bi nag kan la? Du waaj. Aha kay, déedéet, xol mooy asal, xol mooy aawo ba naaso, waaj nag mooy siru ba nafs. Ñaari maqaam bokkuñ maqaam. Yahuulu bayna mar'i wal qalbi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi gërëm bu baax jaam Yàlla yu sell yi toog fii. Xadara bi képp ku Yàlla dimbale ba nga ñëw ci xadara bi, taneefu ak foo mën a bokk bu ñu fa indee taneefu. Dama ne rek, dama ne jamono biñ toll tey, coow yi bëri na, wax ji bëri na, ku ne yaa ngi wax, ku ne yaa ngi weddi, ñi di inkaar, ñi def lii. Waaye dama wax ne gaañi nañ dem ci àdduna ñun daal seen noppalu. Ñun sax waxoon ne jamono ngi ñëw joo xam ne am na ay jaam Yàlla yoo xam ne ñoom duñ ay yonent, duñ ay waliyu, te bu saa taxawee yonent yi ñee leen, waliyu ñee leen. Ñi dem ñan la? Teg cee bokk, bokk ci rek, jëm ci bokk rek. Xam nga tax du yonent yi waliyu? Parce que bàyyi bi mu ñëwee dafa rey yonent, rey waliyu. Kon ñi ñëw gannaaw bàyyi kay duñu day duñu waliyu, te ñoom lu kur bi la xaq ñoo jóge xaq bi. Ah, xaqu nag yow la, xaqu rek moo kawe, lu xaqu nag dafa ngande. Qul jaal xaq wa sahaqal inal baatila kaana zahuuqa. Moo tax ba ne wa qul rabbi, wa qul rabbi, wa qul rabbi. Xam nga wa qul rabbi lu muy firi? Ah, ay bu dawaa ngi wa qul rabbi. Yàlla mooy yonent bi waxal rabbi, wa qul rabbi. Yonent bi Yàlla nee na wa qul waxal rabbi, yow Yàlla borom asal, na nga ma dugal dugaay bu rafet. Yàlla suru jël ruu doon ko ne ko mentañ ci sa tijaan waa xëy nii moo ko rajo génne ma génne bu tey sama def ba taxaw nekk Muhammad wajal lii ay nguur bu tëddi kàlla borom nguur gi mooy Cheikh Ibrahim. Xool waaye ca kanam nag ko jàll xaqu la. Kon waa jaa dikk na alxaqu fu mu demoon, fu mu demoon bay dikk. Yaa xamul doon li xew, yaa ngi yëg li xew, yaa xamul li xew nga ne ko jàll xaq wa sax ba Yàlla bu ko tag dof nit lay wax. Yow mi xamul ne xaq bi ñëw na, yow Yàlla ne la qul jaal xaq wa zahaqa al baatil inna baatila kaana zahuuqa. Neen musu fee ne, kon ku fi mos a nekk? Inal baatila naka neen kaana musul deñ di fu musu fee ne. Neen ma tax wolof nag lu Yàlla neen la, ana neen? Yow gisoo neen, gisoo Yàlla, perte na ñaari yoon nga perte. Lu Yàlla neen la, ana neen? Gisoo ko, ana Yàlla? Gisoo ko, ñaari perte ma nga am. Léegi nag lu Yàlla neen la, ana neen? Maanaam amul, wax laa ilaaha illa rek. Ba ne laa ilaaha illa neen dem. Li ngay gis dafay dafa amoon te mu xiir la Yàlla subhaanahu wa taala ba ne laa ilaaha illa mu jógee fi. Alors ba ne laa ilaaha illa lépp jógee fi. Koo saxal Allah, Allah boobu nag mooy Seydina Muhammad. Bu la Yàlla neen mooy yonent bi, ñeme ko. Yonent bi mooy dawru uluhiyya kan la? Yow mi dox Yàlla dawru uluhiyya kan la? Uluhiyya boobu nag mooy Allahu. Allah boobu mooy kaanataa ratqan liftaaw sa tax naaw ma laam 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 yéeg laa wàcc so tëb tëb laam yéeg laa wàcc laam laam asaka nekk jaww ji. Yàlla ba yéen ne qulillah soo saru nga xaw ni Yàlla Allah bay gaa yi fo ma yéen bay wax dund nga noy bu may noxi mooy lii fu Allahu ga. Yow mi ngay dégg te xam li nga dégg la mooy laam nga. Yow miy gis te xamul li nga gis mooy beneen laam ba. Yow borom kàddu ga damay asakar Allah qul bosru wujur baax wa inga mudd bala qul kama.
Allah, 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 Allah,
Moo tax Qur'aana daf ne jaw wax ne léegi jaw alam tara kayfa daraba Allaahu masalan kalimatan, kooku mooy ruubu sell gi ka mooy yaram bu teey bi. Kooku nag asluha mooy asal borom asal cosaanu bi di mooy Cheikh Ibrahim wa faruha Bànqaas ba dëgg moo tax zahir ba fii sama moom jëmbi xas naa daal toog. Tuuti ko la ko nee ni li muy meññi soo ko gësamee malaaka yi wàcc jógee asal. Cirib nga gësam garab yonent bi cirib, nga gësamal wulee ni cirib, nga gësamal xulafaa ni cirib, nga gësamal aarif ni cirib. Fa faala mu ni durul mahami wala taamuli wala taani man saqaha yanil maharibi bi faydil madadi. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm Yàlla, di ndokkeel, di ko ndokkeel baaxum Yàlla. Yàlla moo baax, Yàlla moo baax a baax a baax a baax ba jël lépp lu amoon jox ko nit ñi, yëgul li xew lépp. Yàlla nit Yàlla amaanaam bi mbaam du ko yenu, xaj du ko yenu, muus du ko yenu, malaaka ko yenu, kenn du ko yenu. Xam ko yenu insaan kenn lay, kenn ko yenu de, du ñëpp de, kenn la ko yenu. Kooku nag soo ko yenoo moom kenn moo koy ne képp. Yàlla xas ko, Yàlla ko xas inoo kala zalluman xasu ko. Zalluman mooy lan? Tooñaa koor, joxoon mooy lan? Réeraa koor. Xas na ko, bàyyi na ne tagg la ko, da ko tagg. Bàyyi ma ne zalluman mooy ak tisoo bi sootil maa mel ne Yàlla. Yàlla kenn la, ngay kenn, Yàlla moo xaqaay nga am ni sa sa bi sax ah Yàlla ma moo tax Yàlla ma ne fas kuréel as da nga ma tudd mucc la fu nga tuddee ci xaqaay fu nga ci nisab. Yàlla boo ko tuddee ci xaqaay mu ne ci nisab ba ne laa ilaaha illa xaqaay taw ba ne ma ko mu ne ci nisab. Ah askul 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 waa tàgg fur waaye ba lu muy inkaar man Yàlla maa la dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm ci may yu rëy yii. Yonent bi alayhi salaam taxaw na Makka, saxoon na ko léegi, joxoon na ko léegi, umirtu la wax. Ma safan bi aaya bi benn contre la indiwaat, umirtu an uqaatila naas hattaa yaqulu laa ilaaha illa. Loolu la wax, wa hattaa yaqulu laa ilaaha illa. Man boobu laa jàng. Umirtu mooy digal nañu ma xeex ak say-say ba ñëpp wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fi sax xaalu asamu minni dimaa'ahum wa ila bi haqqi laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaw, xaq laa moo tax xam mooy leen gis nga ba ne laa ilaaha illa lépp nga fi ba mën sa lépp ne fi. Huwal kullu minhu kullu batnan fa buuru sama laa fi xaq sallallahu alayhi wa sallam. Dara mu yéen sal yonent boobu nag moo feeñ màkk ci masa kuy baayam Abdullahi, kuy yaay Aminatu, kooku mooy rasulu min anfusikum. Ba tax fa laqad jaakum rasulun min an ay suwaadi ma haditu an suwaadi raufun fa in tawallaw faqul hasbiya laa ilaaha illaa huwa tawakkaltu wa Rabbul arshil. Kooku mooy man ibn Abdullahi. Te mooy roof mooy rey, te Yàlla mooy roof mooy rey doomu Aminatu. Aminatu, Aminatu lañ wax nag. Léegi nag yonent bi nga xam ne mooy rasulu minallaahi, ñaari maka yi bokk de. Kooku yónnu soor mu taxaw tam day jàngal gaa yi téere yu laab yi, yoonu suuf fan mu taxaw ay téere yu kutubun fiihaa qayyima, téere buñ lem téere yi alxuraan bopp, alxuraan fi ñu lem, sabo fi nga lem, tawra fi nga lem, inje fi nga lem. Léegi nag naa laaxoot fi nga lem, jamono fi nga lem, mala fi nga lem. Kon fiihaa kutubun qayyima, fiihaa kutubun qayyima lépp jële ko lem. Moo tax laaxoot bi mu taxawee ca asal bàyyi xool ko ne ko fa taxaa tajri sàtte bal huwa fa ma ko Ali mina kasa buur fu tajri awalu wasu awal fi bas wa qabdi barasa ne awalan aynan li haya fa hiya. Kon kuy yonent bi moo tax bàyyi ko ruubu sinbin kuntu arju waslahu suma jafani mazzaqu jili jaharan axrujuni min makani doona sënbin xayru anni hubbutaha fi jinaani waaye lam yanaalu ma aradu qad madasa wa kafani ayluni jiiti min sikrama yàllul masani rabbi.
رب سر كنت أرجو وصله ثم جفاني، مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني. مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حب طه قد مدانا وكفاني عللوني جيرتي من ذكر ما يا المثاني.
Xam nga sabar masaan, sabul masaan mooy juróom-ñaar yu ñaaral, juróom-ñaar ñaari yoon. Loolu benn aaya rek moo ko am ci Alxuraan, mooy xaamim. Xaamim rek mooy juróom-ñaar yu am ñaari yoon. Xaa miim, xaa yi juróom-ñaar la, miim juróom-ñaar la. Léegi juróom-ñaar yu ñaar la ngi nii, foofu la nekk. Moo tax Yàlla bind àdduna bii, kawnu bi def ko une semaine, juróom-ñaari fan. Guddi yi xaa yi, bëccëg yi miim yi, mu koole nag bis bu taxaw. Maye, dañuy maye, dañuy saraxe, saraxe. Encore ba Yàlla mu ne bul soxla, da ngay saraxe yenn saa yi. Iza hadara qismata ulul qurba wa yatama farzuqhum minhu wa qulu qawlan ma'rufan. Léeg-léeg nga may gaay. Waaw waaw. Moo tax booy miraas léeg-léeg da ngay cadeau, cadeau, da ngay cadeau gaay. Loolu dagan na. Te wala miraas sama watu ardi. Yàlla muy miraas asamaan suuf, asamaan suuf. Xam nga Yàlla waxut jaww. Xam nga pourquoi waxut jaww? Parce que asamaan mooy bàyyi, suuf mooy yaay, moo tax du tudd jaww. Waaye kii bi asamaan suuf moom kan la ko? Walillahi miraas samaawaati wal ard. Yàlla may miraas asamaan suuf. Asamaan mooy góor ak jigéen. Moo tax bu sa baay dee, sa yaay dee, gis nga doom dafa garaaw. Doom lu garaaw la. Moo tax baay dafa taxaw ne doom, yaay ne doom, ñaari ma xam waaye baay doom ma xam li wax doom da taxaw na moom ne yaay na baay. Ñoom ñoo bokk benn moo. Baay ji def na doom, yaay na doom, ñoom fu doom loolu am moom fa la ngay def. Doom moom day taxaw ne yaay na baay, yaay baay. Kon kuy yaay bi ak kuy baay bi daa fo ak ëmb bi kan rek doom ji. Te doom ji moo tax dañu mën a sëy ala is ne man maa bokk ñaari ma xam man tey. Yéen taala maa man mooy bàyyi ñëpp ku nekkum ndax nag abal kul. Moo tax Cheikh Ibrahim dafa xool yéen sax mu yàgg mu ne ay naa la Ramadan. Man bàyyi dama warant te wakkax lii sifaaw bi li may saafara man bàyyi ko soxna dama wér. Wisaal mooy jox ko yu dal sa. Léegi nag bàyyi mu ne ay na lii minkum, ana kan taalibe bi, taalibe bàyyi, ana kante mooy tufaay li xam luy firi mooy ana kante mooy dal Muhammad ko dara fi ne. Ay na lii minkum. Tee ko foofu. Bàyyi mooy laaj. Bàyyi des moo ne ana ayna Ramadan. Man Cheikh Ibrahim damaa wanant te wakkax lii misaal. Tuufaay bi ngay tuufal mooy jox yontal sa tuufaay bi mooy jokkoo ak ku tedd. Bàyyi nag ne ay na lii minkum. Bàyyi kon kan la dana kum daw. Waaye bu ñëpp day ne kum daw res. Mais kin doon ne man la kay nga ne ko du yow kan la. Ay na lii minkum bi hasa jaay. Loolu bàyyi koy laaj. Bàyyi ne su ma ne ay na lii minkum bi hasa jaay, ana kan la ci yéen? Ah, lii waxu bàyyi la. Du ko sañ jaay. Ay na lii minkum. Yow di dara loolu mooy lan? Ay na lii minkum, ana kan la ci yéen? Kan moo ko ci yéen tufaay li? Te tufaay mooy yonent bi. Ana kan la ci yéen nag? Bi hasa jaay. Inna Ibrahima ibn habbi ilay taaliban minka. Benn ma xaatal na kon bàyyi ko ci mala ko xilaafa. Naan ko taaliban minka.
إن إبراهيم، إن إبراهيم ابن عبد إله طالبا منك فوزه بالوصال.
taaliban minka. Bàyyi na ko yaa Abal Qaasim al Karim. Yaa Abal Qaasim al, yow bàyyi bi yaa mën séddale, yaa mën a séddale. Yow mu bi nga jëlee kawlu bi nga tax raqale nga jox ko Yàlla. Nga xotti kawlu bi jël asal jox ko yonent Muhammad. Abal kulli yaa mën a séddale. Abal Qaasim al Karim. Suuf si bi jox ko Cheikh jaww ji ko jox bàyyi. Gis nga jaww ji mooy bàyyi. Ku noxi gërëmal bàyyi. Bi barrin qad bahasu wa fil yawmi asku fi hawa. Wala moo tax asamaan juróom-ñaar, xam nga léeg-léeg gars yi dañuy juum ci wax.
Asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, bi juróom-ñaar jubul. Jubul. Xam lu jub? Guddi juróom-ñaar, bëccëg juróom-ñaar, bis juróom-ñaar, lii moo jub. Waaye bon asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, xam nga wax jaww juróom-ñaar. Moo jub. Li muy munaasaba. Asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, jaww juróom-ñaar ngay wax. Waaye dama ne guddi na bëccëg na bis ngay wax. Ah waaw. Moo tax ruu juróom-ñaar, moo tax juróom-ñaari ruu am ci nit. Réet nit am na juróom-ñaari ruu. Am juróom-ñaari yaram. Am juróom-ñaari xol. Nit. Soo ko wéedee Alxuraan nee na wala ah xalqikum min butuuni laa ta'lamuuna, xamoo ko moo tax da ko xamul. Moo tax Alxuraan mu jaw na ko keroog mu ne Yàlla mu ne yéen góor ñu baax ñi takk leen jigéen ñu baax ñi. Tey bi tey ba ana yéen jigéen ñi say say ji nag dem ci ko say say ñu takk leen xaw ma lu ñuy firi. Réer mboot. Góor ñu baax ñi may masar Yàlla yi, jigéen ñu baax ñi takk na mooy xaqayaat Yàlla yi. Yonent kum takk, Cheikh kum takk, bàyyi kum takk, góor ñu baax ñi takk jigéen ñu baax ñi. Dafa rafet. Jigéen ñoo am asal amul abal nag ne dem ci ko am asal abal mu takk leen ñu ngi dugg safara rek. Safara rek. Maa ko wax damay tëj kaas. Ma tax képp nga jox wax maa ngi ree, bi nga jox maa ngi ree, maa ngi pas sama gars yi. Ma ne wax nga dëgg jox waaye gars yi dégg li nga wax. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di wax ne Cheikh Islam al Ibrahim Niass mooy suñu sëriñ. Bëgg ñu kenn ku moom. Tey doy nañu nag. Wala qui que soit. Quiconque.
Quiconque.
Quiconque. Xam nga kii konko, xam nga konko mooy lan? Konko. Konko mooy da ngay konko. Da asamaan day taw, suuf si xaw a def nii ngay konko di ji, di konko di ji. Moo tax Yàlla mooy konko yonent muy ji. Nga bës asal ko. Sana moo tax Yàlla moo tax bilaay li la gaa yi dégguñ, gaa yi gisuñ dara, gaa yi wuñ bët. Moo tax bàyyi mu ne aliyara naa sama ara, bàyyi mu ne aliyara naa sama ara. Xam nga konko, konko mu ngi fi, mu ngi ci mbooloo mi konko. Waaw waaw. Waaw, jaaxaay sax mu ngi fi, jaaxaay. Jaaxaay mu ngi fi toog ci mbooloo mi. Sa xilir bi. Tool bi ñu bàyyi mu ngi toog. Njiit ga ngi sax. Lu fi nit ñi, lu fi nit ñi. Toog bi, xam nga toog bi, man béykat laa, toog bu pire la, toog bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dégg ñëpp leen ndokkeel. Di wax ne Baye Niass bëgg nañ ko. Niass du Abdoulaye. Xat ni bii bàyyi man. Bul sikk sàkk loolu. Gis naa benn waay bu may jëm a tooñ mu naan Sanga Njaay dafay minimiser mag ñi. Déedéet. Man xarama lay minimiser mag ñi. Man mag ñi laa gëm. Ndax man ku am asal am aba rek mag nga. Waaw, kooku nag am asal am aba nag. Wax dëgg Yàlla, kañ maa yoo dem ci mag ñi rek. Waaw. Waaw, yonent tam góor la. Yonent bi dafa wax ne, dañ ko laaj, ana lan moo gën Yàlla ci jaamam bi? Mu ne mag muy ki ci gën a yées, mu ne mag muy ndaw ndaw. Ki ci gën a baax mooy xale buy mag mag. Bàyyi Ñas ñëw nag ne yuhadiru bi fityaanu qad alasu ila xasdan te ñoom lañ dem wala bàyyi woon ndaw yi ñëw. Te balaa koo bàyyi, balaa koo dafa def, dafa wër àdduna bi. Dafa wër àdduna bi pour lan? Pour indil maas gu bees bi xam-xam bu sell bu bees, xam boo bees. Léegi nag bi bàyyi ñëwee ñoo koy askar yi, xale yi sikar. Bàyyi ma ndaw yooyu nga xam ne moo gën a Yàlla, man ci bàyyi, ci man daa ma la ñuy àndal. Yuhadiru nii fi kal si dëkk. Xale yi naa bàyyi doon askar, xale yi di sikkar laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, loolu laa sari mbàkke bi nañ tas, xale bi ne aanu mu laa. Xale baa ngay mag mag lu. Bii bi xëcc ko man ana rasul, xale baa ngay mag mag lu. Ana Tijaani, xale baa ngay mag mag lu. Ana Barhama, xale baa ngay mag mag lu. Def ni sëb nekk mag ñi. Xale ba nekk na mag. Xale ba nekk na xam nga la mooy salixa nag, kadu ànd salixa.
Mooy xale bi nekkoon mag moom. Waaw, démb Alxuraan war bu dem. Xam nga Salika mooy jabaru buur bi. Gentleman rafet lool nag, mais sa waay gën ko jantal nag. Yusuf borom taabu nice rafet. Salika xool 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 Yusuf daal ne xale bi Yàlla, xale bi daal du mucc ci moom, bëgg naa ko lool. Te buur bi nag moo yar, mooy jëkkër ndaw si, moo yar xale buur boobu nag ak mu ngi fay Sénégal. Jabar ja ma nga ca Faas, maa la waxal loolu. Yusufa ma nga ca Makka, xale bu jóge asal moo taxaw di abal bu xool gaay. Xanaa Isa doy na gaay, doy na bu leeral sa nga jaay bu leeral. Léegi nag ci kese saxir bi rek laay indi. Mu dem di sakku xale bi ba mu yàgg, la ca am am ca, la ca am am ca. Loolu duñ ci guddi, dafa guddi moo tax. Waaye nag Salika ci boppam xam ne li ko dal dana mën na ko ne mu muus, mu invité gars yi benn ngoon ak ngoon, rey ay xar yu bari, ay nag yu bari, ay gëlëm yu bari, invité jigéen ñi ak ñoo toog. Moo xam ba takkusaan mu gën a Cheikh Ibrahim, takkusaan mu gën a Yusufa, takkusaan ma xaama jàmm la de, takkusaan la gën a Yusufa. Donc xaaral ba takkusaan mu door a génn. Xale yaa ngay daggate soble ba macaroni ya, ñu ngay dagg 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 ay ñoom pataas ba yàgg rek. Soxna si ñëw, Salika ñëw, xam ne gars yi jigéen ña ngi taxaw di armée rek, mu gën a Yusuf ne ko kaay xam ne ma kii jiite ko. Yusuf noonu tal jigéen ñi naan nii lii lan la dagg di dagg sa loxo yi muy naaj di jógu sa ñu sa loxo yi. Allah ko ba waaw, ma ne comme jigéen ñi doon seen loxo yi, ñun góor lu ci doon lii ba am ko nii, xaa ñun jigéen yoon démb ko moo tax ñu am lii. Kon ñun démb jigéen lañu woon, waaw ñun dugg woon. Baye Niass mu ne Yuusufa jigéen ñi ko dagg seen loxo bu ñu daal seen xam nga ngay dagg xol yi sakkuhu summa wala ay sakkuhu. Baye Niass góor la.
ثم شقه ثم أيضا.
Waaw.
بعد هذين شقه بانتقال.
Lu waral loolu?
وهو بحر عرفان شيوخ على الأرض.
Waaw.
ولكن عاموا فهم في الضلال.
Lu xew après?
وأشاءوا بما شاءوا علما.
Waaw.
وأشاءوا بحكمة واقتصاد. صلى الله عليه وسلم.
Mata bàyyi na ko ayoon sifatan qad shubbihat bismi fa'il mata jiite fii la jiite xeer xaqi fa innaka jamhun haysa anti sa'nu wa qad jiite fadan duna sakl muasin falaq yaqa xaqu xaqu ma turi wala yaqa daiman muasin alayha fa xaqi bil xaq wa la tuqbal fi'l muasin Muhammadu nur xaqi takfi isaatu ila zil muqafa sumaaw wala halib al aqwaa maanaam xaq bi xilmi xasama wa majab. Kon kii ndaw sax kii may xaqiqatul muhammadiya, kooku bàyyi rek moo gis ndaw soosu moom amul kenn ku mu ko Cheikh Ibrahim. Gis nga Asiyatu jabaru Firawna, xam nga Alxuraan boo waxee ne jigéen ñu baax dañ takk góor ñu baax dañ takk jigéen ñu baax, jigéen ñu mën dëkk góor ñu mën takk jigéen ñu bon, te Asiyatu Firawna takk kon ñu jox ay ñu toll lool ay yonent Yàlla non takk jabar yu bon. Xanaa ñu gëm Alxuraan. Loolu lan la Yàlla bu wax. Léegi nag xam nga lan mooy ñaari jigéen ñu bon ñooñu xam ñu ngi roon keppaar ñaar ñu baax ñi. Xam nga loolu mooy lii bi xaqatu Muhammad yi wala bul Ahmad yi wala bul ay góor lañ def leen góor nisa bi nekk ci yow na sa xalqe bi jigéen ak ñaari jigéen bi nekk ci yow ru ak yaram ñu ngi toog xaqatu Muhammad yi. Waaw, waaye nag du jëriñ mu xaqatu Muhammad yi. Ah waaw, kaw tamit ba daa saalihin. Loolu moo tax ruuxu ak yaram képp ku am te xama ñaari gaa yële yàqul la, yàqul la. Ba tax nañ xam kuy ñaar yi te ñaar ñooñu ko kenn lañ. Xam nga ruu day màgg tudd yaram, màgg tudd xol. Xam nga liir bi jàng na ko ba sonn moo màgg tudd xale ba góor du ñaari mbir. Xale ba màgg tudd paa bi, paa bi dellu xëy wa sifatun wa ismun wa zaatun wa kayfa dara mu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sant Cheikh Ibrahima baax di ko gërëm.
Àddina bi yëpp di leen ndokkeel ci Cheikh Ibrahim. Maa ngi wax ne àddina bi yëpp na koy Cheikh Ibrahim. Bàyyi leen xel mbiru Baye, bàyyi leen xel mbiru Cheikh Ibrahim. Nañ bàyyi xel Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ci biir la bokk. Cheikh Tidiane mooy jëmm diine. Waaw, moom la Yàlla yónni ci ñëpp. Waaw, xam nga ruu la Yàlla yónni fu nga ci yaram, yaram moo taxaw ne Yàlla ma yónni. Loo ci man kan la yemoo kan la te boo dee yow doo ñàkk ruu bi, boo koy rey ñàkk ruu. Kon ñu daal mooy Cheikh Tidiane, mooy kaafama lii te moo gën a wóor la. Xam nga moom dama nekk xam nas moom moo ko Aadama ba pencu Yàlla. Moo tax Aadama Yàlla ko boole xalifa mu tiit xaaj ñeenti xaaj ba tax kenn ko bind ba léegi. Bindal boo bindee A liif ngay bind, bind del bind bi doo ko boole mukk. Xam nga tax ci da ngaa taxaw mu xalifa Yàlla daaw di jógal daaw de te bërëb tiit. Kon kenn rek moo taxaw waaye Muhammad moo xam la moom ma saxal bi sunu maam moom boo bee tegee bi bul teggi tegal miim xaadam dell miim dell bul teggi ba tax ma sax sama tax moom tiit du raf. Muhammadun basarun wala kal basar suuf xaqiqi bi taxaasul maaw. Moo tax ñu ngi sant daal baax di leen gëm di leen ndokkal baax di ko doon trop ci xadra bi di dégg lool saa rek baat di woo àddina bi yëpp Cheikh Ibrahim. Nit ñi nañ tuub dugg ci islam, nit ñi nañ tuub dugg ci islam. Da ngay dugg ci islam pare tuub leen dugg ci tariqa tijaan, après tariqa ngay tuub dugg ci fii Baay Ñas bii, ci fii encore ngay tuub ci àdduna baqaay des pays bi des pays boobu mooy pays bu des fii ba pays Cheikh Ibrahim. Moo tax ñu ngi sant daal maa ngi leen gën di leen ndokkeel. Suba incha Allah rabbi am nañ programme bu neex bu rafet, ñu ngi koy ndekkal ñëpp di la ko siyaara. Nga ñaan Yàlla subhaana programme bi neex, gars yi na neex, dafay neex sax nag, waaw day neex, suñu programme day neex ndaxte ñun bàyyi mu ñu keppaaru bàyyi lañ toog, keppaaru bàyyi fa généralu yawi. Xam nga général wul bul wax ak Sénégal, général ngay wax rek boo defee liif laam nag mu nekk a généralu dina juróom-ñaar ba tey day baax de, juróom-ñaari arab, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bis ñu toroon keppaaru yonent bi ba tey ak général. Waaye boo nee général siin ngay def siin nuun ayin liif a doo def lamara ko juróomi araf. Bàyyi te bàyyi mooy Sénégal, bàyyi taxaw ci xadru Quds naan sikraka mu nga bind benn araf ittisaasu fa ñaari araf bi ñett ta ñeent sagaf juróomi araf yaa ngi Sénégal ko yow mi kenn Rasul Muhammad. Xam ngeen li bàyyi wax, li bàyyi wax dëgg la. Waaye kan maa amul lii ci yéen ko yéen waa Sénégal? Kan maa amul lii? Kon boo ko réeree nag yaa réer a bàyyi. Ma tax baa ne baxalan andi kanisa ci kanisa. Xam nga kanisa mooy lan? Waa église bi, église bi, waa église bi nag ñan la? Te bàyyi tooñ an waa église bi mooy inkaarkat yi, mooy ñu égal yonent bi. Waa église baa ngoog lan taraw wala daxari an naa man chapra qad programme Muhammad sax doo bàyyi mu yónni ko huwa daa'i wa dawaa'i. Ñu ngi sant di leen gërëm di leen ndokkal baax di kontaan trop ci xadara bi, di am mbégte bu wér ci xadara bi. Xadara bii ñoo wax ne Sanga Ndiaye moo wax ne Sanga Ndiaye encore ci boppam ci jëm boppam ci moo waxal boppam, kenn waxulu ko ne asamaan si ku muy tiim, suuf si ku ci dox dina jaww ji. Sanga Ndiaye mu ngi sa kër. Wallahi maa ko wax, wallahi la si la ilaha illa huwa, maa ko wax ci lu baxal. Te loolu kat amul fu ma ko jëlee, yow ko sama bàyyi samay déedéet, maa ko jëlee ci Cheikh Ibrahim laa ko jëlee, jëlee ma ko fenn, ci Baye laa ko jëlee, ci Baye Niass laa ko jëlee. Leer nañ ku may bëgg doo bëgg fii, ko bay doo bañ fii. Ndeysaan man nga bëgg sama gaay yi, man sama ñetti gaay yi, yéen daal Mouhamad Cheikh Tan Baye, ku ma ci mer baal maq, man ñii la gëm moo tax. Te Baye moom moo wax kat, Baye moo ma jàppal ñii kat. Xëy seen wël yi ma xam rasul moo la Ali maadaama xew bi xal bi xaaral déglu ko Baye. Baye mu ne képp koo ne ñetti ñii da nga rëcc ngay gëm kenn ko ñoom, Baye moo doo xamee ko. Aqulu wax naa kon Baye pir cëpp Biral ko ca kaw laa ko wax, ca kaw laa koy wax man Cheikh Ibrahima. Moo tax laa bi tawili wala bal wéyal loolu.
لا بطويل المفرط ولا القصير ستتي بل كان ذا توسط.
Doy na foofu, waxaat ko.
لا بطويل المفرط.
Bàyyi nag nee na ñu daal moo guddul ba ne ngóolu ngóolural ngóolu ngóolural ca kaw a kaw guddul bu mel noonu wala.
ولا القصير ستتي.
Gàttul ba ne ko tungale.
بل كان ذا توسط.
Bal ba diggu doomu.
في القدر ندبا مصطفى.
Ki gars yi di xeeñtu kooku la, ki ñuy xeeñtu kooku la.
لا بطويل المفرط.
Guddul ba ne asamaan si.
ولا القصير ستتي.
Gàttul ba toll suuf si.
بل كان ذا توسط في القدر ندبا
Lu ko lakk toppal ba ne la sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sax di leen gërëm, di leen ndokkeel, maa ngi nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum, jaajëf Baye Niass, jërëjëf.